Taalu moon micro bi ndekete. Waaye man tamit dafa mel ne fi mu ne nii.
Da ngaa sonn.
Damaa sonn nag bilaay.
Garaaw, léegi combat bi kii nga jël congé.
Sant nga ne combat bi léegi mu kii.
Ah waaw.
Yàlla buñ cat dugg.
50 ans yàggul. 50 ans. 50 ans yàggul, nañ muñ rek. Dëgg laa wax di. Ah, ñoom nee nañ dañ fi toog.
Ma dem Sonal nañ ma de. Ñi gën a lu mel ne sama état de santé.
Ñooma de.
Ah, ñoom la. Man de honnêtement sama yoon nekk, waaye lu ma dal Ousmane Sonko la.
Ñooma de.
Waaw, Ousmane Sonko la. Xaw ma ay buxaabaam ñoo képp sama baat bi, xaw ma. Am na sa ku ma ko waxaa, man maa bañ a kii rek topp ci kii, mais am na ku ma ne
Ñooma de. Ñooma de.
Bu xaaba.
Boo ñàkkee xaalis ñooma, boo feebaree ñooma.
Man daal lu ma dal, man moom personnellement, je le dis, je l'assume, lu ma dal Ousmane Sonko la.
Waaw, la ko wax.
Sama bopp mi ngi metti temps yi yëpp, temps yi damaa grippé, j'ai une petite santé, tout le monde l'a remarqué, waaye Ousmane Sonko la.
Waaw, la ko wax.
Waaw, sama doom bi tamit temps yi nii ça va pas, kii ni Ousmane Sonko la.
Mooma. Mooma de.
Waaw, sama yoon nekku si.
Luñ ko waxal moom.
Lu ñu ko waxal mooma, luñ ko ne yaa ko def, yaa ko def.
Moo ko def.
Waaw.
Mooma de.
Waaw, te nag def na yeneen yoo xam ne dañuy xaar bañ dàq ñu doog ko wax.
Ñu doog ko ay xaar ba mu dégg ancien premier ministre.
Ay moom si Ousmane Sonko bu reppee ba dégg fi ancien premier ministre ba yem ak ñu statut fekk suñu si ñànkatan bi.
Ousmane loolu du ko muñ bu fa naree dégg ancien premier ministre day génn.
Temps yi nag Mais maa xam nga ne temps yi
Day génn dem bitim réew nekk activiste di laaj.
noonu lay def, waaw. Ah, pourtant nga dëgg de.
Waaw.
Day gën a wax, mais nee tuuti li nga wax dëgg la de. Waaw, dafa xaj, su xajanoo fii ñun ak nu mu rëyee.
Ousmane ancien premier ministre ci réew mi.
Ak orgueil Ba pare gars yi war a fëlaale.
Ba pare war a génn, xale yi di ko
Di ko yuuxoo. Ba pare yow ñi muy tiitaroo naan moo leen nommé.
Wow.
Ñooñ taxaw di ko xas. Di ko ku nekk war a taxaw.
Du def
Ku nekk war a taxaw di wax yu bon yi mu la def. Ousmane du xaj si réew mi. Ay Ousmane Sonko bu fexee ba dégg fii si dëgg dëkk bi ancien premier ministre.
Loolu.
Noonu xaroo koy gënal.
Waa deew ko.
Non, man honnêtement kii mu ne xujj nii. Waaw, xujj bi moo ci wax sax mbaa duma ci am bracelet électronique.
Non, xujj, non, xujj xanaa xujj nag.
Ah, mais nañ wax dëgg, am na loolu wax fi ñàkk jom.
Jubadi sax def nañ ko fi offense de jubadi.
Jubadi def nañ ko, ah, jubadi.
Mais xujj xujj.
Xujj xujj da waaw mais est-ce que lii du xujj?
Di xujj la.
Mais dafa ne xujj xujj la wax.
Xujj la de, xujj la de.
Dafa ne xujj xujj la wax.
Xujj la, xujj la de.
Waaw, xujj.
Ku dégg wolof nag da nga dem jàngi wolof, xujj moom du
Mais léegi nañu wax est-ce que ñun war xujj war ñu ko utal turu français mooy nii, mais xujj ñu ko waxee ci français xujj. Ah, xujj ga dafa fa ndax moom kii loo wax fi ñu toll loo ko wax actuellement il est en train de vivre ses dernières heures de délice étatique. Fi ñu toll ku mën a faraale yóbbu gis nga aussi fi mu nii, waaye maa wóolu justice boole ñu si wax. Ay ñun Ngoné Saliou mi dañu ko fay. Ngoné Saliou finalement moom mooy suñu visa pour la liberté.
Maa la ko wax.
Ngoné Saliou dundal.
Fi mu toll nii moom.
Man sax fi ñu toll lu baax laa koy waxal. Ngoné Saliou sama rakk jooju dundal, Yàlla sa may du baawaan moo nu sauvé di da nga gën a génn sauvé.
Moo ñu sauvé.
Xale benn sauvé.
Moo tax ñu gëj a dégg cyber.
Gëj a dégg cyber, Yaa ñu gëj a dégg mandat de dépôt.
Mandat.
Ba fi ñu toll nii nag foofu nag ñu loqati nag dernier bracelet électronique lañ loq bu desoon ci Sénégal.
Moo tax ba ma fay jugee nii, ba ma fay jugee 18h30. Ña ngay xaar bracelet ba.
Dafa réer di fi nga gisatee bracelet yi dafa gisatuñu en réalité, xoolal dañ
Ñu ngi koy xaar ba ma fay jugee.
Xoolal.
Ña ngay wër bracelet.
Ba pare doyen des juges ba sonn na léegi fii dafa sonn ci coupé la part en deux, sonn bu xool fi ñu toll foofu sax léegi dematuñu sax taxaw fee ak xool ni ñu chargé doomu jàmbur ji.
Seet.
Waaye tey xam nga ma ci ne man sax au début meroon naa ci bracelet électronique ba, mais ba ma gestoo gis ne waa Pastef ña nga yore seen di xaru.
Waaw, ñu nga doon xaru.
Xool ci saa si laa soppali ko, affaire bi neex ma. Ma ne ko finalement kon bracelet bi baax na.
Tey dañ doon xaru.
Xaru nañu. Man gis naa ko xam dafa naan melaajoo ci saa si la naan melaajoo. Seen journaliste nag ba seen journaliste nag nee tuuti temps seen xataraay yi man nag yow xam nañ ne dañoo gis ne mbir maa ngi dem.
Est-ce que sentir nañ ko? Nga yaakaar ne
Ah, man de man Moustapha Diop mi nga xam ne fi ñu toll dafa soppali ku nekk seetkat. Moustapha Diop nekkatul journaliste léegi.
Ah, day seet.
Moustapha Diop léegi day seet. Moustapha Diop léegi seetkat la. Nee na yooyu yaay fi mu nii moom léegi nëbbatu du xam nga avant da doon nëbbatu sax di sàkketu di soi-disant day naan day analyser. Waaye depuis ba Diomaye commencé di rof ay galgalam ci pet inde pet. Moustapha Diop léegi dafa soppali ko léegi nekk seetkat. Léegi day toog di gisaane tani day lal nii, day teg nii tameem.
Di tani.
Di tani.
Nee na léegi day joxe conseil, léegi coach en développement la. Moustapha Diop bu Walfadjri léegi wala li léegi ma koy nuyu, xam naa ne man foog ma ñëw seeti ko, ndax temps yi man tamit je suis un peu dispersé. Ndax léegi Moustapha Diop léegi coach en développement la. Xoolal, nee na sànq maa ngi romb benn vidéo mu naan waa boo gisee c'est parce que y a des gens yoo xam ne qui veulent coûte que coûte séparer le duo. Ñoom dañu doon seen antisme mooy duo bi ñu gis ne duo baa ngi tàggatoo.
Ñu bëgg ko jiiñ des gars.
Ñu bëgg a jiiñ des gars.
Bu pare nag El Mat waxoon na fi ne am na ñu leen di liggéey de.
Wax nga dëgg El Mat, mais yow démb xanaa déggoo seen waa Madop bi, seen doomu daara yi. Am na ci benn waay bu
bëri naa ci benn ku jigéen daal ku doon wax.
Waaye même ku jigéen kee ma choqué.
Ay Yàlla firé ko nu mu ko neex.
Fu nu ko neex ba pare air bi femme bi jël nag, femme bi naa nee na Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane bi.
Yow yaa nu wax xaw ma lan ak lan, yow yaa nu wax xaw ma lan ak lan lan. Elle avait tellement convaincu, tellement convaincu.
Mu ni mu indi benn aaya, qul jaal xaq wa zaaqal baatil.
Léegi foofu lu mu bëgg a wax foofu?
Aaya boobu mu ngi wàcc bi yonantu mooy fatxu Màkka, bi yonantu bi mu gàddaayee woon noonu ba war a ñëwaat Màkka nag. Bi mu duggsee ba fekk instant boobu gagné na, récupéré na Màkka, bi mu duggsee ba war a dugg ci kaaba gi. Bi mu duggee ci kaaba gi, dafa fekk kaaba gi ñu exposé fa gars yi seen xërëm yi, mooy seen Yàlla yooyu ñu doon jaamu. Yonantu jël bi gën a mag.
Waaw.
Yëkkati ko ba ci kaw, ñëw ba ci buntu kaaba gi taxaw. Ci la wax aaya boobu. Mooy Yàlla moo wax yu, moo ko wax yu, mu wax ko Jibril, Jibril wax ko ko. Mu ni ko waxal, waxal, xul jaal xaq, waxal dëgg ñëw na, neen dem na.
Mais ma waxee ko ni nga ko waxee de.
Léegi nag yonent bi mu waxee loolu jël xërëm bi rek dóor ci suuf. Waaw, ne ko waxal, ne ko dëgg ñëw na, neen dem na. Maanaam xërëm yëpp ay neen la woon, ay fen la woon. Léegi yooyu yëpp tey dañuy disparaître, tey dëgg taxaw na muy lislaam.
Waaw, mais waaw, Waaw, est-ce que loolu tam du offense, du xeetu offense loolu?
léegi soo jëlee loolu, nga toftal ko ci Ousmane. Par exemple. Offense la.
Offense la, femme bi dafa offensé.
Waaw, dafa offensé le Coran.
Dafa offensé le Coran.
Daa offensé lu
Man ngi xalaatoon naan femme dafa offense dëgg la def.
Offense à Dieu. Yàq nga ma léegi, mënatuma sérieux. Loolu lañ ma wax, nee na ma sa yaay yàq na la.
Dama jaaxal mooy su ma la gisee fee ci yor yor da ngay sérieux.
Dama Sérieux, waaw. Damay joxe ay affaire air diplomatique, air journaliste bu sérieux.
Professionnel.
Waaw.
Mais ma sa yaay professionnel lu ma. Ba pare femme bi Femme bi dafa insulté.
Waaw, yàq kay. Oui, non, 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 si, si, offense à Dieu la def. Léegi Yow léegi, waa léegi ñun nañ jël benn rek, benn.
Offense à Dieu la def, dëgg la.
mu ni waxal waaw ci non, li xam nga li mu wax noonu toftal ko Ousmane Sonko.
Benn ci benn ci wax, Waaw.
Nañ jël benn ci wax yi Ousmane Sonko, ñu xool ndax aaya bi dàq na ko wala dàq ko. Ousmane Sonko waxu fi woon ne ñu ngay manque pétrole bi, defar ko ay pipeline, génnee ko di ko manque, Macky Sall mu ngi jaay pétrole bi.
Waaye
Moo ko waxoon di.
Moo ko waxoon, wax nga dëgg.
Loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon bi mu nekkee opposition.
Wax nga dëgg yow, moo ko waxoon. Te boobu defe naa du dëgg. Defe naa la ñu wax.
Ñoom biñ ñëwee ci la premier barilu pétrole bi génn.
am Ba beneen sore kii ko yëkkatu ko.
Waa léegi moom nu muy def ak aaya boobu?
Ah waaw, mais Ousmane ne woon musul dem.
Xaaral rek. Noonu yëpp sori na, xam nga yooyu sax mën nañ ne ay complot, mais yi ma lay wax nii maanaam ñëpp ñoom sax xam nañ ne du dëgg.
C'est factuel. Ñoo teg seen bopp.
Léegi Oussou moo ne woon fii. Ginnaaw boobu noonu. Oussou waxaat na fi ne bu nekkoon sama xel léegi sax fàtte naa ko. Waxoon na fi ne caisse noire dafa xaraam. Oussou ko waxoon, ñëpp di ko dégg.
Te fi ñu toll mi ngi.
Femme boobu mu ngi ko doon dégg. Oussou ko wax, bu ko déggul na ma kenn ku am numéro am jox ma. Yónnee ko vidéo.
Waaw, ñëw na ko yónni vidéo nañ ko.
Moo ne woon caisse noire dafa xaraam.
Moo ko wax.
Oussou ko wax wala waxu ko?
Moo ko wax, man dégg naa ko. Moo ko
Oussou moo ne woon mosu koo wax. Moo ñëwaat woon ne mosu koo wax.
Waaw, léegi femme bi xam naa dégg, après ñu ut numéro yónnee ko ko.
Oussou moo ñëwaat ne mosul wax ne caisse noire dafa xaraam.
Mille milliards.
Léegi foofu lan moo fay dëgg ak lu dul dëgg? Oussou moo taxaw ne am na gis nañ seen benn compte boo xam ne amoon 1000 milliards.
Ci benn nit.
Léegi femme bi moom anam 1000 milliards yi?
Dëgg la.
Oussou moo ne woon am na rapport bu épinglé Mame Niang, ay fan yu néew dinañ ko génnee.
néew Moo ko waxoon.
Oussou ko waxoon. Nu muy def ak aaya ba ak lan? Oussou li mu fi wax nag, li mu fi dox way.
Oussou nee tuuti bu ñu fi naree taxaw fii di lim catalogue des pépites de Oussou, fu ñu jëm.
Oussou la ila.
Oussou wax na fi ne, mais ma xam lu ma jaaxal, mais man ñii topp Oussou, waa ñoom ay algorithme lañu wala romb nañoo gétt moom ba pare ñoom ñëpp léegi dañuy tiitaroo léegi si gétt gi lañ bokk. Mais ñu topp Oussou, man dama topp ba si yàgg ma ne man comment Un être, comment nit naka normal, avec un cerveau bien constitué, naka la mën a toppee Usu?
Est-ce que coo ko tey?
Ah waaw, Usu na parce que ba daal jeex na ci réew mi.
Est-ce que tayeef la?
Est-ce que tayef la? Usu na est capable de tout. Guddi yi ñu toll ci ay pexe la ne.
Ah, est-ce que tayeef la? Parce que am na yoo xamante ni man fu ma koy xool, surtout ñoo xamante ne jàng nañ jàng nañ alxuraan.
Ah. Ah.
Wala boog ñu ne jàng nañ diine, ay nitu diine lañ. Ba pare te amuñu sañ-sañu wax dëgg ki nga xamante ni moo leen jiite wala ki ñu topp.
Ah.
Te Yàlla wax ci alxuraan ne dëgg moom saa waay. Moo xam buur la, moo xam ku mën a doon. Na nga ko ko wax.
Ah.
Walaw kaana murran, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Waaw.
Qulil xaq walaw kaana murran.
Waaw.
Te leen wax dëgg donte dañ leen di rendi. Waaye tey ñëw ki nga xamante ni moo la jiite sañoo koo wax dëgg moom, dama yaakaar te yow nee nga doomu daara nga yow.
Waaw, loolu moom yaa Nee nañ
Dama yaakaar ne am na lu ci rax. doomu daara bi daal.
Ba pare beneen Waaja keneen ki moom tam beneen ku góor.
Ragal naa ne.
Ba tey si seen kuréel kooku ñëw nee na yéen ñii di def ay buxaaba ci diggante ñaar ñii. Ma ne ah, c'est la panique, panique à bord.
Ah déet, waaw, ñoo léegi bu ñoom xanaa duñu ay doomu daara.
Nee na.
Kuy def buxaaba kay yow bindal say ayatul kursi.
Waaw, Waaw, ñoom Kii.
bind leen. Bind leen ngeen dindi buxaaba.
Waaw, bu dindi buxaaba bi.
Loolu kay loolu kay.
Man Man daal nee na tudd jox jaaxle naa. Léegi nag ñu ngi nuyu Père Jo 80 67 Odette Gomis ñu noonu. Tey la mon frère, tey la namoon nañ la Marème Dabo. Nee na ah waa lee sa ñaar ba Marème Dabo mii, Marème Dabo gën a si nga ne mais damaa ragal wax yi ban ñu maa takkal bracelet, mais bracelet sax amatul.
Benn ba fa des de am na ndooy koy jël.
Waaw, parce que ñett la woon, ñu jox benn bi ci li ñu wax.